Inni ara min rijalillahi fil baladi. Kan moo fi gën a bëgg sopp maam Sidi Ahmad? Cheykhan kariman azimal fadli fastalimi ustaz wa ismuhu Ahmadul Mahbubu sayyiduna. Kan moo fi gën a sopp baayu Serigne Abdul Aziz mu Serigne Sidi Ahmad si laqbuhu.
Ah, suñu sëriñ, maanaam ci ndigalu xalif général des Tidianes, sëriñ Babacar Sy Mansour ak sëriñ Maodo Sy Dabakh ak toute la famille de Seydi Hadji Malick, maanaam dafa am hommage national bu ñuy defal Serigne Sidi Ahmed bu sëñ Babacar Sy ci présidence d'honneur sëñ Mansour Sy Djamil, ci teewaayu nag sëñ Abdoul Aziz Sy mi bu Serigne Sidi Ahmed Sy xalifa. Mooy gàmmu Ndakaaru, ku ne dégg na ko, daayiratul muhsinina wal muhsinaati ak fédération Muhtadina ñu ngi yëgle ajjuma bii ñëw la le 14 février 2025 en face grande mosquée nag Gueule Tapée, rue 59 angle 60. Alaaji Idrissa Diop ak Abdoul Aziz Mbaye. Idrissa mooy waxtaan, Abdoul Aziz Mbaye suñu mag mooy animé, ci teewaayu sëñ Mansour Jamil ak sëriñ Sidi Ahmed, sëñ Abdoul Aziz Sy. Maa ngi jégalu bu baax sëriñ bi, maa ngi ziar si Malick si ziar gàmmu sëñ Mansour Sy Dabakh samedi ba la.
Inni ara min rijalillahi fil baladi. Kan moo fi gën a bëgg sopp maam Sidi Ahmad? Cheykhan kariman azimal fadli fastalimi ustaz wa ismuhu Ahmadul Mahbubu sayyiduna. Kan moo fi gën a sopp baayu Serigne Abdul Aziz mu Serigne Sidi Ahmad si laqbuhu.